Idxaalukum seenu dugal fil fami ci gimiñ maa an am ndox bi xadd xaddatin ànd ak yëngal ma majjihi ànd aku yàbbeem huwa moom al musamma mooy la ñu tudde madd madatan galaxndiko. Day bëgg a xamle benn benn baat yi, mu njëkk a xamle galaxndiko. Nee na boo jëlee ndox def ko ci sa gimiñ yëngal ko yàbbi ko boole ci, loolu moo tudd galaxndiko. Waxaddul istinshaaxi dëgg-dëgg saraxndiku jasbul maa yi mooy xëcc ndox ma bi nafas an fi ci nooxu bakkan ba la dal addaay fa joox ga. Saraxndiku moom nee na mooy nga ndox mi ba mu jege sa bakkan nga ñoddi ko ci sa ak sa noo, muy nga xëcc ko ci sa nooxu bakkan mu dugg ci biir, loolu moo tudd saraxndiku. Wa baalaxa jotal na al muftiru aji ñàkk woor ja, mooy aji dog ja, duna saa yi mu ci lu aji woor ilal xayaasi ba ca gën jaa sori paxi bakkan ya bi xawlin xaali mi ci wax aji xam ja. Nee na bu fekkee ne wóoroo nag moom booy saraxndiku da nga koy ñoddi bu baax a baax ba ndox ma dugg ci biir li biir ba sori ca paxi bakkan ya. Boo wooree nga yemale ko ci bunt bi rek ndax bu rëccee jàll koor gi day dog. Waxaddul istinsaari dëgg-dëgg fiiru duuna xul fin ci benn wuute an tatraxa mooy nga sànni, mooy nga wacc almaa ndox ma birihil an fi ci ngelawul bakkan ba max maskil axla ànd ak jàpp gën jaa kawe bakkan ba bi sababatul yasaari ci baaraamu sànnikaayu càmmooñ ba wa maxaxaate ànd naag moom ibhaamuha baaraamu dëyam ba. Laakal ximaari wax ñu nag mel ne mbaam. Nee na fiiru moom yomb naa xamle. Ndegam saraxndiku mooy nga ñoddi ndox ma ci say noo mu dugg ci biir paxi bakkan yi. Léegi nag boo jëlee sa baaraamu sànnikaay ak sa baaraamu dëy ci sa loxob càmmooñ jàpp ci sa bakkan wal ndox moomee duggoon ca paxi bakkan yi mu génn ci bitti, loolu moo tudd fiiru. Man nga koo def nag bu yam, jërul nga di ko def far far di bu ëpp ni ko mbaam di defee, moo tax mu naa laakal ximaar yi. Waaye jàpp ci sa bakkan rek wal rek mu doy, waaye jërul nag ni mbaam di fiiroo mu tàgg. Waraddu masxira asi delloo masa bopp ba nag jaa dikk na min muntaha masatihi tàmbalee ci yemukaayu masaam nga al ula ga jëkk wantaha te mu yem lil mabda ca tàmbalikaay ba. Da lay wax lan mooy delloo masa bopp. Ne la day boo tàmbalee ci jëbi fi ko war baaxoo saxe ci misaal dem ba ca dox fa nga war a yem, loolu mooy dem bi moom mooy farata. Foofee nga yem nag ca masaaga ca doq ga, boo ñëwaatee tàmbalee ci ba fi nga tàmbale woon ci jëbi nag, waaw kay loolu mooy delloo masaaga, loolu mooy sunna. Dañoo sopp rek nag nga tàmbalee ci jëbi ba ca doq ga, waaye boo tàmbalee ci doq ga ba delluwaat ci doq ga yi du nga tee baax. Mabda ur asin tàmbalikaayu bopp mam bitun mooy saxukaay li shahri ñeel kawar ga, wal muntaha yemukaay ba fawqal xafaa nekk na ci kaw doq ga fi jëxri ci lu biir. Fi ngay tàmbalee masaa gi mooy fi kawar baaxoo saxee ci jëbi, nga wéy nag ba fa mu yem ca doq ga, loolu mooy yemukaay ba ci dem bi. Nga wañal bi guwaat nag ba ñëwaat fi nga tàmbalee woon fi jëbi kawar baaxoo saxee. Wa jaxala def na almasihu aji masaaja al ibhamay ni ñaari baaraami day ya fii daalikal waqti ci wooyu waxtu xala sudd xëy ci kaw ñaari kaabaab ya. Su ma jamaxa topp mu boole asaabixal yedday ni baaraami yaari loxo ya bax dan lenn maxal bax di ànd ak lenn la xala ras ci kaw bopp ba maan boole seen. Nee na booy masaa da ngay ràbbale baaraam yi gannaaw ba nga leen tooyalee bañ tooy, su ko defee sa ñaari baaraam yi day nga teg ko ci kaabaab gi, bu ko defee daal di bomb nag léegi wéy ba àgg ci dox nga wañal ko waat ba jëbi nga tàmbalee woon. Wa mashul udunayni masa ñaari nopp ña yekkoon dana nekk zahiran ci zahir wa baatin ak ci baatin. Summa ta inna zahira topp naka zahir sa maa mooy la nga xam ne waliya féeti woon ak ara sa bopp ba, wa maa la nga xam ne alxaynu bët ba taqaxu dana dal bi ci moom huwa moom al baatin mooy baatin ba inda dil warax yi fa borom sàmm ga. Nee na masaa nopp yi moom da nga koy def biir ak bitti, waaye nee na nga seetlu ne buñ ne bitti bi mooy la féeteeg bopp ba, nopp bi la ca féeteeg bopp ba nga xam ne boo dee xool doo ko seen moo tudd saahir si. Boo dee xool nopp nit la ngay jàkkaar lool lañ jàpp ne mooy baatin ba, la nga du seen nag mu féeteeg bopp ba mooy saahir sa.
Dañ ab nopp ni ko Yàlla bindee daa mel ne ab tóortóor banku wëlbati ko nag fett benkat ji ko. Wa karihoo sib nañu tatabbuhal xudooni toppatoo ras ras ya. Li annahu ngir naka moom ta'ammuqun ak jéggi dayo la. Boo ko bëggee firee xóotal nag mooy ci saalul baat bi, waaye xëy na kon ta'ammuq day amee maanaam ta'miq. Ta'miq moo di ak xóotal, ta'ammuq nag moo di ak xóotu, maanaam ak jéggi dayo fi diini ci diine. Sooy masaa say nopp dañoo bëgg rek nga masaa benn yoon daal di bàyyi, waaye jubluwuñu nag ngay toppatoo ras-ras ya xóot-xóot ya, ndax loolu ëppal rek la. Ndax buñ jubluwoon mu set dañ lay wax nga raxas ko. Kon bi la nee masaa nopp yi xamal ne kon ak jàppandal lañ ca jublu. Wa afrixan na nga sotti ndox xalaa sababatay ni ñaari baaraami sànnikaay wa ibhamayn ak ñaari baaraami day ya di ajli tajdiid ngir yeesal. Da lay xamal lan mooy yeesal ndox mu ne la mooy nga def ndox mu yees ci ñaari baaraami sànnikaay yi ak ñaari baaraami day yi. Bala ngaa masaa nopp yi nga sotti ndox mu yees ci ñaari baaraami sànnikaay yi ak ñaari baaraami day yi, ndax ñoom ñooy bëgg a masaa nopp yi. Loolu moo tudd yeesal ndox. Loxo bu ne daa am baaraamu sànnikaay, loxo bu ne am baaraamu dey, moo tax mu tudd ñaari baaraami sànnikaay ak ñaari baaraami dey. Tartiibu foo toftaleem nga al mazkuur ga di buñ tudd an turattiba mooy nga toftalee kama kitaabu rabbina nit nga xamante téere sunu borom bi xad rattaba toftalee na ko. Xam nga day ne woon toftale farata yi sunna la, mu ne loolu nag mooy nga toftalee ni Alxuraan waxee ne faxsiloo wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsaxoo bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bayni. Alxuraan daa njëkke raxas kanam, teg ca raxas loxo ya, teg ca masa bopp, mujje tànk ya. Nga tegalee noonu nag la wax ne sunna la. Faslu li ab dog la fii faraidil xusli ci faratay cangaay. Faraidil xusli faratay cangaay arbaxun ñeent la la dayhim fa ñoom. Awwaluha jëkk seen anniyatu mooy yéene xiina yashraxu ci waxtu wa dana tàmbalee. Faratay cangaay bi ci njëkk mooy booy tàmbali nga yéene joox faratay cangaay li muy benn. Wal fawru ak gaaw, gi wax gaaw rek mooy sësale, loo def teg ci la ca topp rek te bañ faa nekk def leneen ci sa tayeef. Boo ko tayee def lee bàyyi ba mu yàgg nga bëgg a jàll, la nga defoon day yàqu. Waddal ko ak ragg ga, bomb gi ba tey farata la, doo sot ndox rek bàyyi. Wa taxlilu shahari ak xalil kawar ga, fépp am kawar rek ci yaram yi boo dee sangu farata war nga ko yëngal ba ndox mi jàll ba ca deru yaram wa. Bi dox si madfoorin ànd ak bés lu ñu lett li kulli man ñeel képp koo xam ne dafara lettu na. Képp ku lettu muy góor muy jigéen war naa bës lettee ba ndox ma dugg ca biir. Góor nag lay tax mu sañ a lettu mooy bu fekkee daa bëgg kawaram bañ a dagg, kon day fexe ba lettee bañ a nuru ni jigéen di lettoo, waaye bu nuroon jigéen lettoo rek mu daal di araam. Te it mu bañ caa lettaale yenn kawar yu ci bokkut, ndax ñoom dañuy jàpp ne muy góor muy jigéen bu fekkee lettaal na ci lu mat ñetti kawar yu ci bokkul rek faaw bu dee sangu farata war na koo dindi. Bu fekkee nag defoo ci genn kawar nag mbaa da nga caa def benn kawar mbaa ñaar rek, kon su fekkee dëgërut ba naqaree tooyal du aajowoo firi, waaye ba tey du tee bu dëgëree këng ba ndox mënu koo dugg moom bu dee sangu farata faaw mu war koo dindi. Faslun di ab dog la fii sunanihi ci ay sunaam. Fa sunanu foo sunaam ya arbaxun ñeent lañu. Xaslu yadin mooy raxas loxo hindab tidaayil fa ak tàmbali, kal wudu ini ki njàpp. Faqtadi na nga roy. Cangaay am na ñeenti sunna. Bi ci jëkk mooy booy tàmbali nga raxas say loxo ñetti yoon ba ci tikku jare yi ba fi ñu takk montar, nam doone woon sunna ca ba ngay tàmbalee njàpp noonu la doone fii sunna ci booy tàmbali cangaay. Mad madatun ak galaxndiku, kadalika naka noonee la istinshaqun saraxndiku.
Masxu simaaxil udni ak masa ban bënu nopp ba xam man cëli ca ña nga xam ne faaqoo kawe nañu. Sunna yi cangaay nag moom boo xësee weesu raxas loxo yi ngay tàmbalee, la ca des moom day ay pax yoo xam ne feeñul ci yaram wi dañ di fa àggale ndox, mel ne galaxndiku xam nga xar-xaru gémmiñ gi la, saraxndiku pax yi bakkan yi la. Ba tey bu dee nopp yi bën bën ya ngay wax, waaye doo wax jëmmi li nga mën a jàpp ci nopp yi moom raxas ko farata la. Kon kay bën bënu nopp ya nga masaa ko mooy luqar ci ko moo nekk sunna. Léegi nag bu fekkee jàpp nga njàpp benn benn ca cangaay la, kon yi mu wax yépp muy galaxndiku, muy saraxndiku, muy masaa bën bën nopp yi lépp dugg na ca biir. Bu fekkee da ngaa sangu kese nag te boole woo ci njàppum benn benn nag, kon na nga galaxndiku waale, saraxndiku waale, masaawaale bën bën nopp ya, ndax sunna yooyu dikk na mu war a dikkee. Faman yurid ku namm tarattubal xusli toftaloog cangaay wilaa an ci ak toftale, fa xadd nazamtuhu kon way naa ko kama xadd nuqila niki toxaleef ko. Nee na ku bëgg a xam nag na gën ci booy sangu nga sangoo noona, xamal ne kon way naa ko wayin wu leer, nañ ko jëlee ca borom xam-xam yu mag ya. Wa kullu man képp koo xam ne irtasala sangu na minal janaaba ci janaaba, fa ahsanul hayaati gën jaa rafeti melo yo fii ci moom, an xasala moo di mu raxas yadayhi yaari loxoom ya xaddal jiimi limub ñett lil kuuxi ba ca tikku jaraba idan boobee. Wa xasalate mu raxas ëllësi la nga xam ne asaaba jot na ko min aza ci sobe. Nee boo dee sangu janaaba daal la ci gën a rafet mooy nga tàmbalee ci raxas sa yaari loxo yetti yoon ba ca tikku jara ya. Bu ko defee nga tekke nag bu fekkee am na fu la sobe takkoon ci yaram wi nga njëkk koo tindi, nga daal di jukki di tàmbalee ci jumbax jëm si ci buntu suuf beeg buntu sawukaay beeg foofu nga xam ne mooy awra ju mag ji, mu njëkk a jukki foofu, te bu koy jukki mu teewluwaale yéene ji. Bu raxasee loxo yi ñetti yoon fu ko sobee takkoon ci yaram yi mu njëkk ko dindi, mu njëkk a jukki di tàmbalee jumbax jëm si ci awra ju mag ji muy sawukaay bi buntu suuf bi, teewluwaale foofu nag yéene yi cangaayul faratale. Mu daal jàll nag njàpp njàpp benn benn te nam tàmbalee woon raxas loxo yi ñetti yoon ba ci tub jara yi du aajow baamuwaat, tey day loo noonu rek, day jàll teg ci galaxndiku, du aajow mu raxasaat loxo yi ñetti yoon. Moo tax mu teg ci tummata mad mada topp mu galaxndiku maxastin shaaxin ànd ak saraxndiku ilaa tamaamihi ba ci matam nga, bila shiqaaxin ci lu dul ŋaayoo mooy ci lu amul benn wuute. Day jàll ci njàpp benn benn mi daal di galaxndiku saraxndiku. Moo tax mu teg ci bi marratin ci benn benn mu xalilan mbir mu muy aji xalil usoola shahrin cosaani kawar di rasihi ñeel boppam xalaamaa ci kaw li nga xam ne xii la waxeef na ko. Tey njàpp njàppum benn benn te bu noppee ci njàpp benn benn mi mu teg ca raxas bopp bi. Bopp bi nag bala koo raxas da koy njëkk xalil, maa day njëkk tasaare kawar gi ba nga xam ne bu ci sottee ndox ndox ma jàll ba ci biir. Mubtadi an mbir mu muy aji tàmbalee fii daaka ci loolee min mu wax xari jum jumatin ci mujjum daal bopp la ñeel ko li daf fi darari ngir fekk lor ja. Nee na bu dee xalil kawar bopp bi da koy tàmbalee ca mujjum daal bopp la, bu ko defee mooy tax kawar gi salfaañoo ba nga xam ne bu ci defee ndox ndox mi jàll ba ca biir. Maanaam nga bañ a jekki-jekki rek sot ndox mi ci bopp bi fi saasa te jëkk koo tasaare te fekk say loxo tooy nga tasaare kawar gi ba mu tasaaroo nga door a raxas nag. Loolu baax na ci wàllu wéru yaram gi, ni ki bañ a jekki-jekki socc socc mu gaaw a gaaw, boo jekkee jekki rek def ndox mu sedd bi ci bopp bi. Ak it dana tax kawar gi tasaaroo ba nga xam ne boo defee ndox ndox mi jàll ba ca biir, te kon loolu dana daal doon lañ santaane woon ci cangaayul farata muy ci wàllu cangaay li ci boppam. Wa xasalate mu raxas rësan bopp la ñeel ko bi salaasi xarafaat ci ñetti tàngeen.
Min ba adima xadd xàllala ci gannaaw ba mu ko xalilee. Gannaaw ba nga tasaaree kawaru bopp bi ba mu tasaaroo, te joo bëgg nga raxas ko ak ñetti tàng. Bu fekkee ne yow bariwoo kawar, kon mën naa am boo defee benn tàng sax raxas ko mu daal di set, waaye dañoo bëgg nga jàll ba ci ñetti yoon. Waaye nag bu Yàlla dogalee sa kawar baree bari ràbbaloo ba nga xam ñetti yoon yi taxul mu setit, ma taxul mu daj, faaw dana aajowoo nga jàllaat ba kawar gi daj, ndax daa bokk ci faratay cangaay, fépp fu kawar nekk rek ñu yëngal ko ba ndox ma jàll ba ca biir. Kon nag bu kawar ga baree lool ba yetti yoon yi taxu koo daj, mbaa taxul ndox ma jàll ba ci biir it, faaw nga ëppale ko yetti yoon yi. Su ma tajaxala topp mu def almaa ndox ma fii raaxatihi ci tengam la alyumna lay ndeyjoor, wa amaalate mu dëngal arra sa bopp ba, wa xasalate mu raxas udunahu noppam ba alyumna bay ndeyjoor, wa yusraahu ak noppam càmmooñam kazaaka naka noonee. Soo noppee ci bopp bi da ngay daldi jàll ci noppam ndeyjoor, kon da ngay dëngal sa bopp, fekk def nga ndox ci sa tëngal loxol ndeyjoor, daal di ko yóbbu ci nopp bi nag mi noppam ndeyjoor, daal di koy raxas. Boo noppee ci noppam ndeyjoor nga jàll ci noppam càmmooñ. Wa xasalate mu raxas alxunuqa doq ga xaslan ak raxas baxda zaaka ci gannaaw loolee. Soo noppee ci ñaar nopp ñi nga raxas nag baat beeg doq gi. Wa shiqahu ak wetam nga al aymana kay ndeyjoor li rukkubati ba ca bëti wom ba. Suma ay saraxoo topp wetu càmmooñam kazaliki ni bi mutlaqin ci ndoxum mutlaq yaa Ummu moom dana matale. Ndegam noppi nga ci bopp bi ak ñaari nopp ñi ak baat beeg doq gi, nga jàll si ci wetu ndeyjoor tàmbalee ko ca mbagg ma te bañ a fàtte li bokk ci loxo bi te raxasoo ko woon ak poqtaan mu jëm suuf nag nga topp ko ba ci bëti wom ba moom wetu ndeyjoor gi. Jàll ci wetu càmmoñ ko moom it def ko noonu tàmbalee ko ci mbagg ma raxas mu wàcc ba ca bëti wom ba. Ndox mutlaq mi mu tudd nag mooy ndox mi nga xam ne rek moom la ñuy jaamoo Yàlla, nga xam ne melawa soppi ko wut, cafka ga soppi ko wut, xet ga soppi ko wut ci dara loo xam ne lu ñu mën a moytu la. Waxasala te mu raxas rijlahu tànkam ba alyumna bay ndeyjoor ilal kaax bi ba ca dojor ba, wa ba adaxa te nekk na ci gannaawam al yusra tànkub càmmooñ ba kazaaka naka noonee. Soo noppee wetu càmmooñ da ngay ñëw raxas tànk bi tàmbalee ko ca bëti woom ba mu wàcc ba ca dojor ya, ndax ne kam jàppan nga jàppum benn benn moom kon raxasoon nga ndëggu la muy tànk ba ba ca dojor ya. Kon nag boo tàmbalee bëti woom ba ca dojor ya rek foofu daal nay mat. Noonu mooy tànkum ndeyjoor nga jàll ci boobu càmmoñ moom def ko noonu tàmbalee ko ca bëti woom ya ba ñëw ba ci dojor ya. Waktamala te mu mate bi xasli batnihi ci raxas biiram ba, wa xasli sadri ak raxas dënn ba, min ba'di ma qaddama ci gannaaw ba mu jiitalee xasla zahri raxas gannaaw ga. Su ko defee li ngay mottalee ca ngaay nag mooy raxas gannaaw ga ba noppi nag daal di jàll raxas biir beeg dënn bi. Nga xam ne noonu boo ko defee rek mooy melo wañ gën a taamu ci nit ñi sangoo farata. Waaye nag saa yu ndox ma melee nam war a mel rek nga yéenee sangu farata daal di sang sa yaram ba mu daj bàyyiwoo fenn fenn rek dal nay baax. Bu doon ab saas sax nga ubbi rek mu tiim la ngay sangu ba mu daj te bàyyiwoo fenn rek dal nay doy. Faslun li ab dog la fi tafsiri baadil alfaazi ci firi lenn baat ya. Daa am yenn baat yooyu dégg ci biir mu bëgg koo firi nag. Xaqiqatu niyati dëgg-dëgg yéene qasdu dil fuaadi mooy jublu boroom xol ba shay an dara bihi ca xol ba li wajhi xaaliqil xibaadi ngir jëmmi aji bind jaam ñi, laa lil hawa du ngir bànneex. Nee na dëgg-dëgg yéene mooy nga jublu ci sa xol jëf joo xam ne Yàlla rek tax nga di ko def. Kon jëf joo xam ne doog nga def ko ci sa xol te Yàlla rek tax, loolu mooy yéene. Nga xam ne defoo ko rek ngir bànneex, déedéet, ngir bëgg tuyaaba Yàlla moo tax. Ka misli di tabarrudin niki kem boroomuk serlu aw xaadatin wala aada, misla xudooril masjidi kem teewe jàkka.
Yéene mooy teqale jëfi jaamu Yàlla ak jëfi aada. Nga xam ne kon bu jàppoon te yéene ca aw yaramam sedd dong Waaye yéene waale wu ca jox farata mbaa dara ci ñi yéene ci njàpp. Kon loola jëfi aada dong lay doon. Dana ca am yaram wu sedd waaye du ca man genn xeetu jaamu Yàlla. Bu doon jàpp nag yéene caa jox farata mbaa mu yéene caa yëkkatim toj ba noppi nag yéene waale ca aw yaramam sedd, kon dana am yaar yépp, dana am am njàpp mum jaamoo Yàlla amee ca yaram wu sedd. Am nag teqale nag ci kaw boo jàppee ngir loo xam ne jàpp mënu ca woon a ñàkk, nga xam ne moom boo jàpputoon doo ko sañ, loola moom lépp luy laaj jàpp rek mën nga ko caa def. Waaye nag boo jàppalee loo xam ne njàpp da caa gën waaye mënan na caa ñàkk, niki bëgg a toog ci jàkka ja te toogaale fa ak laab, mbaa bëgg a siyaare ji boroom xam-xam, mbaa bëgg a tari Alxuraan ci saw làmmiñ ne naroo koo laal ci say loxo, yu demee nii moom dañ caa sopp rek jàpp, mënan naa ñàkk am njàpp. Yu mel nii nag boo leen jàppalee doo ca mën loo xam ne njàpp mënu ci woon a ñàkk, niki doo mën a julli ci njàpp mel noonu, doo ca mën a laalub kaamil mbaalu ko nuru niki wër kaaba. Kon li gën a noppale mooy boo xasee bay jàpp rek nga yéene ca joox faratay njàpp, mu daal di kon nekk am njàpp moo xam ne loo bëgg a def rek ci xeetu jaamu Yàlla man ko caa def ba kera muy toj.
Wa yukrahu def na sip an nutqu tudd ga bihaa ci yéene ja illa isaa xadd kaana ndare ndem nekk na daa waswasatin di boroom jax-jaxe xel, fa yuhtada kon def na ko roy. Nee na yéene nag moom ci xol lay nekk, boo ko fasee rek ci xol bi baax na, waaye taamuñ ku ko wax ci làmmiñ wi. Lu may nag moom xelam day jax-jaxe nga xam ne boo xuli yéene ji ci làmmiñam faaw muy jax-jaxe ba xam yéene naam yéene wut. Kon bu dee jullee, bu dee jàppoo, bu dee leneen, saye ba mu far ko tudd ci aw làmmiñam. Wal wacc fu kanam nga xadduhoo limitam ba lëxoo ñeel na ko toolun ab guddaay, kama lëxoo naka mu ko ñeele la dal jami yi fa mboole seen ardun ab yaatuwaay xulima bopp xameef na ko. Nee na kanam gi ci boppam dafa am ab guddaay am ab yaatuwaay, mu lay bëgg a xamal nag guddaayu kanam gi ak yaatuwaay ba. Wattoolu guddaay ba mim man biti sha'rin mi ngi tàmbalee ci saxukaayu kawar siantiyaadin biti boroomuk baaxoo li muntaha zaqani ba ci yemukaayu daaju sikkim ba. Foofu xam na nga dégg almuraada na mel ga.
Wal xardu yaatuwaay ba min udnin mi ngi tàmbalee ci nopp ila udnin ba ci ab nopp.
Waxee la waxees na ne min xisaarin mi ngi tàmbalee ci ay faas li xisaarin ba ci ay faas. Yaa nabilan yow aji xellu. Gannaaw ba mu ne kanam gi am na guddaay am na yaatuwaay, dafa xamle yaar yëpp ne la guddaay bi moom mi ngi tàmbalee fi kawar baaxoo saxee ci jëbi ba ci suuf sikkim bi, mooy ba fa sikkim ba yam, loolu mooy guddaayu kanam gi. Yaatuwaay bi nag moo tàmbalee noppee ba ca noppee, am nañu ne moo tàmbalee ci faas yi ba ca faas yi, waaye tàmbalee noppee ba ca noppee rek moom mooy li gën a siiw. Kon booy raxas kanam gi na nga sàmmonte guddaay bi yaatuwaay bi fépp daj, bañ cee bàyyi dara dara. Xaqiiqatu dal ki dëgg-dëgg ragg ga ci xaw li faxali ci waxi kuy la. Imraaruka mooy sa rombale alyada loxo ba xalal maxalli ci béréb ba. Bi sab bi maa in ànd ak sotti ndox ma xaw ànd ak moom aw ba àndaxoo wala ci gannaawam. Tawassutan ci digg doomu. Kazaliki ni xakaa la ko nettalee man ka nga xam ne xaddaxoo daytal na ko mbaa xamle na ko. Ragg moom mooy bomb rek, boo awalee sa loxo ca béréb ba daal, ni ki ci cër ba daal, mooy béréb ba nga bëgg a ragg daal, boo ci awalee sa loxo rek bomb, loolu moo tudd ragg, mooy ak dal ko. Mën naa ànd ak sotti ndox mi nag, mën ngaa sotti ba noppi wëlbatiku door a bomb, gannaaw ba nga wëlbatiku sottiwaat, mooy bomb gi mën nay ànd ak sotti ndox mi, mën nañoo bañ a ànd. Wal fawru fawru xadduhu ab dëgg-dëggam xalaamaa ci la nga xam ne dukkira tuddeef na ko, wa xobbira te firéef na ko it bil muwaalaati ci muwaalaati la dayhim fa ñoom. Itiyaanukum mooy seenu dikke bi kulli fi'lin ci jëpp jëf yan jël yi kej dana feeñ li tuxri ñeel laab ay li mu ci namu fii zamanin ci jamono Muttasilin guy aji jokkaloo, min xayri tafriixin ci lu ak teqale, xabiixin guy aji ñaaw. Waxtala fa wuute na fii ci moom asalafu dawal ba, hal waajibu ndax aji war la, aw sunnat wala sunna la. Alfawru dañ koy wax ci téere ndaw yi, alfawru koy firee gaaw, waaye almuwaalaatu ci mu wax nag mooy ëpp ñëw ci téere yu mag yi. Kon dees na ko tudde alfawru, daañu ko tudde almuwaalaatu. Loolu mooy jëf ji ngay jëf, nga jëf ko mu sësaloo, loo noppi teg ca la ca topp, loo noppi teg ca la ca topp, te bañ koo teqale teqale bu yàgg. Ma ne boo doon jàpp, boo raxasee sa kanam daal di koy bàyyi di waxtaan ba mu neex la, mbaa ngay defaat leen ba mu neex la, nga bëgg a jàll day yàqu, ndegam yaa ko tey. Bu fekkee fàttee tax moom waxal na ko du watee baax. Kon bañ nga yeex, nga xam ne Yàlla la bind yeex, te na ngay jàpp yeex mbaa na ngay sangoo yeex, waaye daal fexeel ba loo def rek teg ci la ca topp mu sësaloo, loolu boo ko defee rek baax na. Dañ cee wuti nag ndax waru gar la, maanaam farata la wala sunna la. Ñu bari dañuy wax ne nag farata la, mënta ñàkk. Tatim matun lii ak mottali la. Wajitani boo na ngeen teet xamsata asiya juróomi yëf la daa wudoo ikum fa seenum jàpp, ida aratum ndem na mu ngeen alhuda jub ga. Neen am na juróom yoo xam ne boo bëggee sam njàpp gën a baax na nga leen moytu ndax taamuwuñ leen. Wax yee ñoom latmul wacci mooy pes kanam nga bil maay ca ndox ma, jël ndox mi di ko pes ci sa kanam, di ko dóor ci sa kanam, loolu taamuwuñ ko. Danga ko ci sotti rek tàmbalee bomb, waaye jël ndox mi di ko pes ci sa kanam moom ëpp naa def. Kazaliki nii takbiiru man kàbbaru ka nga xam ne yaxsilu dina raxas wacc san kanam uxi sa jàppeef na ko. Ba tey booy raxas sa kanam ngay kàbbar, kàbbar baax na, waaye nag boo ko jàppee sunna ba tax booy raxas sa kanam di kàbbar, loolu taamuñ ko ndax da ngay mel ne kuy sos lu ca bokkut. Wa misluhu am kemam la aydan ba tey tashahhudun tudd baati seere xon naa ko foofee. Ba tey ba ngay raxas sa kanam ngay tudd baati seere yi, loolu boo ko jagleelee njàpp mi nga xam ne fa nga toll ci raxas kanam nga moo tax rek nga di ko def, kon nga mel ne kuy sos lu ca bokkut, kon ba tey ñu sib ko. Wasabu ma ak sotti am ndox min taxti jabhatin ci ron ab jë, ndax fa zaaka loolee yëf di day àggale ila masil lasi jëm ci masa la nga xam ne fawqu nekk na ci kaw. Ba tey nee na booy sotti ndox mi taamuñ nga sottee ko ci ron jëbi, ñoo bëgg nga sottee ko ci kaw jëba, waa nga dëngal bopp bi sotti ko ci wetu kaabaab yi jëm ci. Kon taamuñ nga sotti ndox mi ci ron jëbi, ndax li ci ëpp kon la féete kaw ci jëba su wëttuwut doo ko raxas, da nga koy raay rek bàyyi, te dañ ko war a raxas. Kon sotti ndox mi ci ron jëbi li tax ñu sib ko rek mooy bañ la féete kaw ci jëba nga masaa ko képp bàyyi, te dañ laa wax raxas waxuñu la masaa, moo tax nag kon ñu sib nga sottee ndox mi ci ron jëbi. Daawoo na ngeen bàyyi nafdal yadayni fëgg yaari loxo ya, mooy wistan yaari loxo ya xabla maayin ci njëkk am ndox yàqaxu moom dana tàbbi. Maanaam as ndox mi daal di wistan say loxo te ndox mi danga ko as ngir yóbbu ko ci cër ba, kon nag as ndox mi wistan ko door a tàmbalee raxas, loolu ëpp naa def, loolu lépp jëfi dof rek la. Kon na ngeen moytu di wistan seen yaari loxo ndox may rot te fekk ndox mi danga ko tibb ngir yóbbu ko ca cër ba. Is ngir kullu saa képp ci lii min fi'latil majnooni mi ngi bokk ci jëfi ab dof, wala mi ngi bokk ci jëf yi ni ab dof. Zakarahu tudd na ko Zarruq Zarruq wal Madyooni ak Madyooni. Yeneen yëpp dañ koo boole ci ñu sib, jàpp ne ku yeewut ku dof rek mooy jàpp di ko def. Zarruq wax na ko, al Madyooni wax na ko. Alayhima yàlla nekk ci ñoom ñaar wa ridwaanu dil jalaali ngërëmal borom màgg ga, wa rahmatullahi ak yërmande Yàlla xalaa tawaalin ci toftaloo. Dafa ñaanal ñaari sëriñ ñooñu rek Yàlla dool leen ngërëm ak yërmande. Summa qad aw jaboo topp waral nañu du xoola marfiqin dugub conca, laakin na nasxa xaatamin waaye nag sumi ab jaaro maa aw jaboo waraluñ ko. Nee na dañuy waral booy raxas say loxo nga raxas ba ëmb concee tuuti, ndax yem ca képp daa xaw a jafe. Nee na nag Bu fekkee ne jaaro ba nga takk yoon may na la takk ko, niki bu dee góor jaaro xaalis la te poids ba ëpp 2 dërëmi yoon, kon bu jaaro na noonu doonte sax dëgëroon na, boo dee jàpp mën nga koo bañ a toppale di raxas fu mu tëddoon. Waaw, bu dee jaaro boo xam ne yoon may la woon nga takk ko nag, bu dëgëree faaw nga war koo dindi. Mel ne góor sañu di takk jaaro wurus, kon nag bu takkee jaaro wurus te mu dëgër fa mu nekk faaw mu war koo dindi bu dee jàpp. Waxam mim na nga matale ra sa bopp ba kullahu léppam bi masin ci ak masaa, wayu ju si waaye dana doy alxaslu raxas ga makaanal mas ci bérébu masaa ga. Nee na bopp bi lépp ngay masaa, waaye nag boo ko raxasoon mu wecc ci masaa ga, du tee ñu sib ko nag, ndax laa waxan nga masaa dong yem ci. Kon boo ko raxasee def nga sax lu weesu masaa ga, waaye daañu ko sib ndax da ngaa waroon yem ci fa nga waroon.